Ba tax na appel bi, kenn ku ne na nga toog sa kër. Mu ngi mel ni tey nga tàmmoon di julli ji jàkk, nga am ngànt, toogal sa kër, dalay tere am ak julli. Appel bi kenn mënu kaa arrêté. Bu bés baa dinañ xam ne bés bii la Seydina Limaamul Mahdi oote woon. Ku ne toog si sa kër. Mu mel ni rek appel en famille. Ku ne toog sa kër, yor sa kurus, bu kenn invité kenn, ndax bu loolu amee rek dajaloo daal di am. Amul invité kenn, kenn ku ne na nga toog rek sa kër, yor sa kurus, loo mën a berndeel sa njaboot nga def ko. Bu kenn invité kenn, néew ñu appel en famille, kenn ku ne di ut kenn koy invité, ndax dina am ñoo xam ne dinañu jóge fa feebar ba am, ñëw ci xew wi, fekk yow jël nga say matuwaay, ñu indi ko dugal ko fi. Te bu ëllëgee kat noonu bu nu sañoon du nu dégg ne cas bi am na Yoff, bu nu dégg ne cas bi am na Cambérène ba Malika, ba appel bi fi waral mbir mi law. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, waaye yéen ci mën a dimbali, yéen ci mën a dimbali, yéen ñu ci mën a dimbali. Loolu lañ ne woon dinañ leen ko ñaan. Du tere nag bés ba kenn ku ne fa nga toog dinañ yëg ne appel am na, ndax média yi nun sax dinañ nu fekk si fi nu toog, nu def waxtaan yi nu daan waxtaan, ngeen toog ci seeni saal di ko déglu. Plateau yi itam dinañ ko wéyal, ko defee ñëpp xam ne tey la appelu Seydina Limaamu. Dinañ xam ne ñoom kat nañu nekkoon ay royuwaay, ndeke dara soppi ko si lu daan am, ñoo daan jiitu ci joxe bon exemple. Ndax loola Seydina Isaa defoon, bariwul fooy dégg kilifa diine ku ko def. Kon nga xam ne ku mat la woon, téye na diineem waaye téye na àddunaam. Am ku amoon maslaa ak autorité yi la, ku amoon maslaa ak autorité yi la. Boo xoolee ay correspondance am nga xam ne kii homme d'état dëgg la woon, te mooy sunu royuwaay. Lii daal laay Maxtaar mooy ndigal li, te bu ñu forcé, lillahi wa li rasuli. Mënu leen gëm ba pare bëgg noo weddi. Waaye ma ñoon nee na genn kanam kenn mënu see jaamu Yàlla bëgg ko caa weddi. Weddi nu nag mooy nu ne lii la nu bëgg, ngeen di ñu jaay ne yéen a nu gën a gëm. Ñenn ñi laa wax, ndax xam naa ne du ñëpp, na ci ñoo xam ne bu ñu déggee ndigal la rek daal di koy jëfe, waaye bu kenn forcé. Ay yor yori jàmmalaay yooyu yëpp nañu ko teg ba jamono neex. Su lii jàllee, nu waxtu wu nu neex mën na leen a oowaat, nu dajawaat jàmmalaay, def ko ak ñaan Yàlla, def ko ak sant Yàlla. État it li ko engagement yi mu jëloon yëpp ci CRD ak yooyu na ko wéyal. Mel ni rek appel bi day am, nañu daan manqué foncier, engagement yooyu yëpp. Ba ko defee loolu dina wéttali laayeen yi ci seen wéetaay boobu keroog. Engagement yuñ ca jëloon rek, nu ngi koy ñaan état, di leen ñaanal Yàlla, di wax na jamono bii ñu toll nag, xiiroo ŋaayoo jamono bii laaju ko, muy état muy opposition, ñëpp nañu doon benn, ñu suudewu. Ndax góor ga dafa jàngal doom ji ba mu yàgg, mu jël benn bale, bale sëgg yi, ne ko dammal bale gi. Xale bi lem, mënul damm. Mu daldi koy tasaare, ne ko dammal, mu dammat yépp. Mu ne ko su ngeen booloo kenn du leen mën a damm, waaye bu ngeen tasaaroo rek neex a damm. Kon jamono bii ñu toll, foofu la àddina toll, loolu la jamono laaj. Maanaam loolu la ñu waxante woon. Nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, mu ngi ànd ak nodd gi. Yàlla nay seed ak sunu boroom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.